Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér.
Nag ñu ngi nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di wax rek kontaante gu ñu am ci yëg ne Caaroy ngi dimbali boppam. Caaroy mooy dimbali boppam. Doomu Caaroy bu yëg ne am na ay rakkam ak i bàjjanam wala ay tàntam ak i doomam yu war a yëg ne ci seen yaram metti na te faja koy mën a may jàmm, mu defee yitteem ba utoon ay garab ne daal da koy teg ci loxo yi ñi nga xam ne ñooy loxo Caaroy, di ñi nga xam ne ñoom la waa mag ñi bàyyi ci dëkk bi te ñuy saytu li nga xam ne moom la sa dëkk bi soxla. Ku feebar ñu xam ne ñuy def ba nga wér, ku ñàkk ñu fexe ba nga xam na nga xam na nga am, ku fekk xamul ñu fexe ba nga xam, ku jaaxle ñu fexe ba sa njàqare deñ, muy frais Caaroy yi. Ñu ne woon nag ñoom ci partenariat bu ñu am ak ñoom, ndax ñuy saytu li nga xam ne moom la waa dëkk bi di war a soxla. Ñun tamit ñu am di ko waxtaane, am doomam ju ko dégg, muy doomu Caaroy ju ñuy wax Madou Fall, di doomu Madiama Fall. Fa la ñu nekk ci daara ji, nga xam ne seen kër la ne, lu ñu fay wax du leen upp. Ci la ñu génne woon garab yi, ñëw ne nañ ko jox waa frais yi. Frais yi tamit, ndax garab dañu wax ne mën na doon posen. Lu tax muy doon posen mooy doo ko xam ba pare ne yaa koy utiliser. Comme que jox nañu te mënoon nañ ko jox daara ji, ku jóg ñu jox la, lorlaange lañ ciy bañ. Comme que nag am na ñoo xam ne autorités yi óolu nañ leen, muy poste de santé bi, ñu ne kon ñoom i tamit nañ ko ñëw jox leen ko rek, ñoo xam nan lañ koy joxe ñi ko soxla ci anam ba nga xam ne noonu lañ ko soxla. Loolu mooy li nga xam ne mooy moo ñu fendi tey, muy partenariat boo am entre Caaroy ak Caaroy, doomu Caaroy buy xettali doomu Caaroy. Kon yàlla na Yàlla jàppale ñu. Lii daal mooy li nga xam ne moom lañ ci doon wax. Kàddu gi nag dañ doon leeral rek fi mu jóge, waaye nag ñi ko war a joxe te war ko wax mooy ñi yore autorité dëkk bi, muy mairie bi wala muy nu mu tuddati frais yi, wala muy borom dëkk bi, wala muy koo xam ne kii daal itteel na dëkk bi te war a def ngir dëkk bi ak nu mu mën a demee. Ñun lu ñu mën a am rek dañ la koy teg ci sa loxo. Kon loolu moo ci sañu itte, loolu moo ci sañu xalaat, loolu moo ci tamit sañu devoir. Kon foofu lañ ciy toll, li ci des ñu bàyyi ka camarade.
Ñu ngi nuyoo ICP bi, ñu ngi nuyoo membre frais yi fi nekk, ñoom Baye Issa ak Momar Diop ak Matar Dundo yi ngi fi aussi ak Diop. Donc ñu ngi nuyu ñëpp. Li ñu fi indi tey nag mooy bon lëkkaloo bu ñu lëkkaloo ak Maodo pour ànd ci lu ñu yëkkati rek jëme si Caaro yi, ñu ànd si. Léegi depuis temps yi yëpp Maodo mu ngi jot ay dons yoo xam ne mu ngi jógee à l'extérieur, mais bu ñëwee da koy teg si loxoy cere frais yi, ne nu tegal leen nu ko si loxoy Caaro yi. Semaine bii passé andil nañ nu ay minaan yoo xam ne yi bon ñaari morgue yi, muy morgue Caaro bii ak morgue Caaro yi ba nekk fële, dañ koy teew woon, muy ñeenti manaan yoo xam ne yi dañ nu kaa joxoon. Bi nu ko joxee aussi, jox nañu imam bi mosquée wu ci Sinthiou bi ay manaanam. Waa kër Baye Abdou fële aussi jox nañu seeni manaan. Tey jii nag li ñu fi indi mooy benn doomu Caaro bu nekk en France, moom muy doomi Madiama Fall, moo ñu andil ay médicaments yoo xam ne nañ ko jox, ne ñu nañ ko jox centre de santé bi pour que waa Caaro yi ñi feebar di ci faju. Bi ñu andilee garab yooyu aussi, ñun on s'est dit que ay garab daal moom foo ko jotee da nga koy teg si loxo ñi nga xam ne ñooy faj, parce que fii la ñuy faje waa Caaro yi, képp ku feebar fii ngay fajoo. Donc garab jàngale di ñaari kees garab ñu ñëw di ko toog si loxo ICP bi. Donc loolu aussi ñu siy sant Yàlla, di si sant aussi Maodo. Li mu waxante woon ak ñun au départ ba léegi mu ngi koy sàmm. Ñun tamit li ñu waxante ak moom, bu soob Yàlla dañ ko sàmm ba fu ñu mën a toll. Ñu ngi gërëm waa Caare gépp, ñu ngi gërëm frais yi, di gërëm Maodo ak ab daayiraam, di gërëm ñëpp. Ñu ngi ñaan garab yi Yàlla na ko Yàlla teg si loxo yi mu war a tegu. Ñu ngi ñaanal ñëpp, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Yëkkati sama nuyoo di ko teg ci ñi nuyoo ñi jiitu, Yàlla nañu ko Yàlla nangul.
Ni ko président Samba Ngor waxee rek, foofu la ñuy tàmbale suñu wax. Dafa jaadu rek ñu xamal leen lan mooy Frais Thiaroye. Frais Thiaroye benn structure la ci yi nga xam ne ñoo saytu dëkk bi. Moo nekk structure bi gën a ndawee, parce que bu may yowoo ne mooy baawu escalier bi. Frais Thiaroye dafa am conseil des notables, am jàmbur yi, am chef de village soog a ñëw, moom mooy chef suprême. Frais Thiaroye mooy composante bi nga xam ne mën naa ne ñooy gouvernement Thiaroye, parce que lépp lu fi xew ci lu mu doon, ci ñoom lay jaar, ñoom ñoo koy traité, ñoo koy dox, ñoo koy wax ba mu antu. Su leen ëppee nag, ñu jàllale ko au niveau du conseil des notables. Yàlla itam ñuy sutural ci leer goo xam ne defal na ko président Samba Ngor, macha Allah, ci xel mu leer. Lu nu indil rek dinañ ko traité ba Yàlla defal ñu ci ndam. Ñu koy sant Yàlla, alhamdulilah. Mais ñi koy jàppale aussi buy équipe am, tabarkalla, macha Allah. Li ci ëpp solo mooy kenn xeebul sa morom. Frais Thiaroye, politique du fa jib, donte am na ñu bokk ci parti sax, mais bu ñu xasee ba toog ci instance bi, politique amatu fa place. Sunu parti mooy dëkk bi, li koy jëme kanam, lu nu yëg ne mu ngi koy yàq, ñu taxaw ci. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Donc lii nu indi fii lenn la ci seeni taxawaay. Ki ko fi indi, wax nañ ko, doomu Thiaroye la, yëg ne dëkkam am naa fi lu ma war a def, parce que sama dëkk am na lu ma defal, muy jéem a delloo bor boobu. Ñu ko ciy sant, di ko ñaanal, waaye di ñaanal Yàlla Maodo ak daayiram, ndax itam lépp ci moom la jaar, waaye jaar ci collaboration bu nga xam ne diggaale na ko ak Frais Thiaroye, te kenn du ci war sa morom bu neex Yàlla, parce que ànd àndu diine la, te ñi ànd ngir Yàlla kenn du war sa morom. Yàlla ñu Yàlla jàppale. Ñu leen di gërëm yéen aussi waa poste de santé bi, ICP ak maîtresse sage femme, donte duñu fi ñëw toujours, mais yëg nañu seeni taxawaay, parce que dara mënta umpante, communication dafa yomb. Amaana am na ñuy jóge fii di ñëw di ñu rendre compte, wala ñuy jóge fële di ñëw di leen rendre compte, waaye yëgaguñu ci yéen lu jar ñu déplacé pour ñëw wax ak yéen. Yàlla na Yàlla dëgëral loolu. Kon daal ci tënk, ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal Yàlla garab yi, képp ku ci faju, yàlla na Yàlla defal la wér. Moom ma ko joxe itam ak fi mu jaar, yàlla na Yàlla ko kantanam ba mu joxe lu ëpp lii. Seenu nañu mu indi fa ay lal, ay stéthoscope, ay microscope ak yeneen ak yeneen. Yàlla ko Yàlla yombal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi gërëm mbooloo mi teew fii yëpp, jiital ci ki ñu dalal muy monsieur Mbaye ICP, teg ci suñu mag Baye Issa, président Sàmm Góor ak ñi fi nekk yëpp. Ñu ngi am mbégte lool ci jëfi tey jii. Day feddali nag lu bëree bëree bëri lu nga xamante ne nii ñun xam nañ ko te bëgg nañ waa dëkk bi xam ko. Partenariat Frais yi ak Maodo du lu quelque chose de très singulier nii lu ñuy wax. Maodo ci dëkk bi la dëkk, fi la juddoo, fi la màgge, dem jàngi, ñëwaat. Donc yaakaar naa bu dellusee xam rôle am di ko doxal, ñi mu fa fekk mu collaborer ak ñoom, def na la ko war. Loolu rek laa ci bëggoon préciser. Ànduñu ak Maodo pour lenn lu ñuy jaxasee wala lu ñuy déedéet, loolu jomb nañ ko sax. Caaro yi ñun Frais yi, président waat na ne dina ko defar, te ñun ñi ànd ak moom waat nañu ne dinañu ànd ak moom. Lii Maodo doon nag, suñu souhait mooy waa Caaro yëpp di ko def. Man tey su ma amoon milliard, dinaa ko jox président Sàmm Ngor ne que nañ eggali préau bi, nañu sosaat yeneen yu nga xamante ne ni fas nañ ko yéene def ci dëkk bi, mu jariñ dëkk bi. Donc ñu ngi incité doomi Caaro yi yëpp vraiment ñu def ni imam Maodo. Buñ ko doon def ñu yokk, suñ ko deful woon it ñu def ko, parce que njariñu dëkk bi la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed, di leen gërëm. Defe naa ni wax dëgg Yàlla, tey la Yàlla dogal ma recevoir les frais de Thiaroye, muy loo xam ni ba depuis ñu ñëw ñuy def prise de service, dem visiter délégué de quartier bi Alaaji Issa, yéen la ma njëkk a wax. Wax dëgg Yàlla, wax ma seen taxawaay ak seen dayoo ci dëkk bi. Ñu ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral leen. Da ngeen a tudd nag kun naan Maodo, man may doomu Tiwaawan. Yàlla dogal, wax dëgg Yàlla, ma dégg lu baax la mu fi def, dégg ni Tiwaawan la jànge, ci gàmmu gi aussi gis naa taxawaay bi mu ci am. Kon ñuy gën a yeesal sunu njébbal, di ko gën a dénk sunu bopp, Di leen seedeel loolu, xam ni nee leen ko doomam it mi ngi ci poste bi, ndax doomu Tivaouane muy Mouhamadou Mbaye la Yàlla dogal muy infirmier chef de poste bi. Kon bu Maodo bokkee ci kilifay dëkk bi, Yàlla dogal wax dëgg Yàlla di sunu sëriñ, wax dëgg Yàlla bu ñu ñëwee loolu waranoo feddali sunu kóllëre, feddali sunu njébbal ci moom, di ñaanal Yàlla dëgëral taxawaayam, di ko gën a fàttali sunu bopp, di ko gën a dénk sunu bopp. Di gërëm tamit frais yi, wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ acte yi ngeen def ci dëkk bépp. Ñu leen di fàttaliwaat poste bi, parce que wax dëgg Yàlla demoon na par écrit, ñu bëggoon koo bind ci recommandation Alaaji Issa mi, wax dëgg Yàlla, pour mu ñu bind solliciter leen pour appui médicament, ndax médicament yi, wax dëgg Yàlla, médicament la yoo xam ni moom lu ñu ci am doyul. Vu population Thiaroye-sur-Mer, nga xam ni plus de 50 000 habitants la, te benn poste bi moo fi nekk. En plus, wax dëgg Yàlla, gis nañ ni médicament bi lu ñu ci am doyul. Bien vrai que am nañ appui maire, mais gis nañ ni daal, wax dëgg Yàlla, lii ngeen def nii moom dañuy ouf de soulagement la, ndax boobu ba tey ñun mooy sunu problème. Lu nu am it ñun pharmacie bi la am, ndax poste de santé bu amee garab et techniciens yi seen xel dal, population yi seen xel dal. Kon lii dañ koy nangu ak sunu fukki loxo ak juróom, di leen remercier, di leen xamal ni bis bu nekk ñu ngi dans le besoin en médicament. Te wax dëgg Yàlla, nii ñu di jàppale muy doomu Thiaroye bu nekk à l'étranger, acte bi dafa rafet. Lu mu mënti doon duñ ko xeeb, parce que acte bu rafet la def boo xam ni c'est pour jàppale population, jàppale dëkkam ci wàllu santé. Ñu ciy woo tamit beneen bépp bonne volonté boo xam ne mën ngaa appuyer sa dëkk ci ak secteur bi mu mënti ne, ndax it wax dëgg Yàlla acte la boo xam ni kenn du ko fàtte. Kon it yéen ñi mu jaar seen loxo, franchement ñu ngi leen di seedal ni nangu nan ko, egsi na. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu leen, Yàlla fay leen. Te ñu it ñu jéem a fexe ba conditionné ko, bu ñu paree xool, vérifier franchement li nga xam ni techniquement date de péremption yi, xoolu vraiment conditionnement bi ak qualité bi ak spécialité bu nekk, ñu jéem a informer sunu médecin chef aussi. Après ñu xool nan la ñuy fexe ba utiliser ko, incha Allah. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant vraiment, di gërëm sama naataango bii, la maîtresse sage-femme, nga xam ni franchement lu mu doon rek dañuy yëgoo mën a xam. Te moom it xam naa li ma wax rek moom la wax, dafa mënewul wax nag, xaw ma nag ndax am na lu mu ciy sànni déet. Voilà, c'est ça. Ñuy gërëm aussi CDS bi représenté par Soxna Fat Ko wana, mooy trésorière bi, adjointe bi. Franchement lii damaa ne dina ko nangul waa comité de santé bi. Dama boo amee lu mu ciy wax it ñu jox ko mu wax. Vraiment merci beaucoup, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu sunu kilifa yi fekk yëpp, jiital ci nuyoo bi ICP, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla nu ko fi Yàlla bàyyil ICP. Mais damay wax ne ñoom seen premier instrument ñoom c'est l'accueil. Mais monsieur Mbaye, il est tellement accueillant. Ma fa duggee vraiment séq na loo xamante ni accueil rek la, accueil bi rek foofu laa lay sante bu baax, monsieur Mbaye, di la ñaanal Yàlla, di ñaan les ministres de la santé et de l'action sociale mu bàyyi nu fii si Thiaroye ba ca kanam, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci des mooy nuyu frais yi, surtout président Samba Ngor, Ba Issa ngi fi ak Hadj Mor Diop, Ndour Doye ngi fi ak Pape Faye. Mais sant plus particulièrement itam ki nu Yàlla booleel ba waral lii am, ndax mbir moo gis rek am na fu mu sosoo ba tax mu sotti, muy Hadj Maodo ak ñoom Mor Diop, Habib ak sunu xarit bii di Basirou. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Hadj Maodo ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla wattu ko, yal na Yàlla wattu xam-xamam, yal na Yàlla saxal ko ci lim nekk dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit nag si dëkk, surtout dëkk, ña fa dëkk rek ñoo ko mën a defar. Mais man jàpp naa ne président Samba Ngor ak ñi mu àndal, lenn rek moo leen itteel, mooy ku bëgg a defar Thiaroye. Dépassé nañ leneen, ku bëgg a defar Thiaroye rek moo leen itteel. Maodo nag ci dynamique boobu la nekk, ñëw ànd ak ñun, am ak ñun benn collaboration, te collaboration yépp le non collaboration bi ci am mooy defar Thiaroye. Kon yal na Yàlla mottali ñu suñu yéene. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko ñaan Yàlla ak groupe bi mu àndal. Mais di sant nag xale bi nga xamante ni Mamadou Fall, ñu koy woowe Maadou, muy sunu doom bi ndijaay ma jama Fall. Loolu ñu naan waajaa nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf, moo ko dal. Kenn ku nekk xam ne Covid am na, dëgg la, waaye Covid dafay passé, te itam maladie dafay des, feebar moom dafay des pour toujours. Bu Yàlla dogalee xelam nàcc wala mu fàttaliku dëkk bi ba indi fi lii, ñoo ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla. Fa mu nekk, yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm, yàlla na ko fa Yàlla defal wér. Lii munu andil, yàlla na nekk ay conteneur yi conteneur tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ñu ngi profité ci occasion boobu di si ñaax képp koo xamante ni doomu Caaroy nga. Comme li ma wax sànq rek lay dellu siwaat, kenn ku nekk fa nga war a mën a jàpp, comme ni Mamadou def Maadou pour jàppale dëkk bi. Kenn ku nekk fa nga mënti nekk ci diaspora bi di bitim réew, lépp loo mën a jàppalee Caaroy, na nga ko jàppalee Caaroy, ndax Caaroy soxla na ko. Rawatina lii nga xamante ni problème mu santé la, ndax dëkk wala réew ak lu mu mënti doon, éducation ak santé ñoo ko yor. Bu ñaar ñooñu évoluer rek, évolution dina am. Kon ñi ngi sant Maodo bu baax, waaye ñi ngi delluwaat ginnaaw di santaat Yàlla bu baax, di sant Age Maodo, di sant Frey, di ñaan Yàlla daal collaboration bii nu ànd pour rek intérêt Caaro yi, yal na Yàlla jàppale si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.
Saaful masume e comment va la santé? Bonjour,